Man Mbàkke rek ma ñor, département Mbàkke, commune Mbàkke, ndax dañ maa fal te gënuma leen. Ma war a nekk fii nag di wax seeni tawat, te dañ ne bu naaj tàngee ku ne boot sa doom, te ba naaj tàngee waa Mbàkke ma boot, wóolu ma, doyloo ma, jox ma seen kàrt. Moo tax bu ma ñëwee fii, bu ma doon raamit, lu ma mënti demee rek, fas yéene naa béy sama laaj ci waar wi, ba nga xam ne dërëm bu ma fi am ëllëg ci si biir dina ma lew doom. Ndax oto bii tey ñuy dawal, ñoom ñoo tax. Buñ fa la wutoon député duñ ko am. Carburant bi ak weer wu ne nga tàllal sa loxo. Bon, kenn ku nekk bëgg nga la ngay am mu barkeel, te ñaq du réer borom. Yow nag, sëñ Saliou daa laal ci sa bopp bii de bu baax, ñaanal na la de. Sa ñaanu ndey wàccaat ci sa kaw ak yéen ñii toog yépp, seen liggéeyu ndey, seen barke baay. Gis ngeen, bu leen tiit, bu leen ragal, kenn mënalu leen naada. Man nag, monsieur le ministre, li tax may rappelé waat samay mbir rek ak jëmi ba nga bëgg a def ca dëkk bu tedd ba aussi muy Touba, yooyu daf may neex ci sama xol bii, ndax nag foofu rek laa am. Waaye dama ne, monsieur le ministre, boo gisee may wax di waxaat, dama nekkoon ci Parti démocratique sénégalais, am fa ndombok tànk gu mag nag, te mérité ko nag. Dama koo ñaq ñaq ci télé laa taxaw di wax, waa Mbàkke di ma dégg. Dama koo mérité, ñaq ko. Sama député gii maa ko ñafe. Ah, man nag ku ma cof ma wadd, ku ma cof rek ma wadd, te dañ ne daagu ku lamb yaa tey daagu fañ la noppe. Moo tax tey nag local yi ñëw, ma ne war gandal ñëw puus si dugg Benno Bokk Yaakaar ba xam lu muy saf. Moo tax, monsieur le ministre, ma bëgg nag commune Mbacké ngeen def ci fast track, fast track leen ko, ndax président dafa bëgg a gañe Mbacké. Booba ak léegi mënu koo gañe. Bon, yéen ñii di ay ministre am, ma bëgg ngeen def fast track. Waxuma lu jëm ci sama gafaka, déedéet, lu jëm ca askanu Mbacké. Fii may wax ak yow, commission technique ba fii amul benn ministère boo xam ne taxawagum naa fa. Bu dee ak koo xam ne taxaw naa fa wax ko loo xam ne ci sama poste bii la jëm. Dama bëgg ñu jàpp ci askanu commune Mbacké, ñu gis seen bopp ci biir gouvernement bi, ba nga xam ne dinaa mën a campagne ba naaw ànd koog yéen. Loolu rek laa bëgg, monsieur le ministre. Bon, gaaw leen ci, gaaw leen ci ndimbal li mu jëm ci askanu Mbacké. Lii dong la. Bu loolu paasee nag, ba ñu gañe ba ne faax ca mairie ba, yéen ñi ñëpp ku fi nekk ci Benno Bokk Yaakaar tey candidat boo xam ne bi président Macky Sall moo la tànn teg la fa, Yàlla na nga ko gañee ci barke Nabil Moustapha. Maa ko wax. Maa ngi lay dénkaat nag sama càmmiñ, sama góor, sama doom, muy Aline Aïdara Niang, nekkoon ancien préfet ci Mbacké, dem Saint-Louis. Ba muy dem Saint-Louis nag, bu du toon nomination Mbacké duñu ko bàyyi. Bon, jërë ngeen jëf.